Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kon ñu fas yéene ñëw ci sunu ñaareelu jataay ci téere bi nga xam ne mooy Matnu Rahbiya. Baabu asbaabil miraasi, lii mooy buntub way sabab ak ndono. Nee na bunt bi dañ fiy jàngale yi sabab ak ndono yi war a tax ñu ne diw war ngaa dondu diw. Yooyu lay jàngale ci bunt bi. Asbaabu miraasil wara, sababi ndonok mbindeef yi, salaasatun ñett la. Kullun képp yu fiidu dana jariñ rabbahu boroomam alwaarisa kay aji dond. Nee na yi sabab nit ñi di donnante, ñu ne kii kat war naa doon kii, kee war naa doon kii. Nee na sabab yooyu kat, nee na ñett rekk la. Boo ci jël rek dana jariñ ka ko war a donn. Loolu moom da ko daanee la wax ji rek. Waxee ñoom nikaaxun mooy sëy, denc soxna. Nikaaxun sëy, wa walaahun ak kilifteef, wa nasabun ak askan. Maa baax dahun na leet di nekk ci seen gannaaw ñoom ñett yooyu, sababun benn sabab lil mawaarisi ñel ndono yi. Yi nga xam ne mooy tax ñu ne kii kat war naa dond kii, ñett rekk la. Mooy ab sëy dox seen diggante, ñu ne diw kat daa takk diw ci gum goo xam ne gum gu wér la, maanaam pas-pasu sëy bi fas gu wér la. Te it waaw, yooyu sax dana ko wax fee moom. Waaw, maanaam daal ab sëy rek jàppal loolu. Ñaareel bi mooy kilifteef. Boobu nag xëy na léegi moom duutu yomb. Mooy loolu da daan am ca jamonoy jaam, ki nga xam ne dafa nekk ab jaam nga goreel ko, kooku dañ naan la yaa moom kilifteef gi. Waaw, mooy bu faatu woon amul kenn ku ko doon, yow yaa koy doon, yow mi ko goreel. Kon loolu daana tax nit mën a doon nit. Bu ñaareel bi mooy askan. Boobu nag moo bari lool, boo xam ne moom da ngeen a bokk deret, muy sa mag wala muy sa rakk, muy sa baay wala muy sa doom wala muy sa maam, wala muy yaay wala yu demee noonu. Loolu moom mooy askan. Dana la wax it ñi doon ci askan ñëpp incha allah, ñi doon ci sëy it noonu. Sëy moom mën ngaa tënk ne rek jëkkër ak jabar la moom. Waaw, kilifteef it moom mën naa nekk góor, mën naa nekk jigéen. Ki nga goreel moom, ki la maanaam ki fekkub jaam goreel ko, kooku mën naa nekk góor, mën naa nekk jigéen. Jaam ba it mën naa nekk góor, mën naa nekk jigéen. Yow ma ko goreel yaay moom kilifteef ga. Loolu nag day mel ne gannaaw ba jaam amatul moom, daanaka mënees naa tënk ne yi tax nit doon nit moom daanaka léegi moom ñaar rekk la, mooy sëy ak askan. Mu wax la nag yii nga xam ne mooy tax nit doon nit. Léegi nag yan ñooy tee nit doon nit, yan moo lay xañ? Waaw, yan mooy yi nga xam ne ñooy tere nit kii doo doon kii, lan moo koy tere? Mooy yi xañe ak ndono, mooy baabu mawaanihil irsi, mooy buntub way xañe ndono yi nga xam ne moom ñooy tee kii doon kii. Kat sax nag waroon na ko doon, waaye nag am na lu ñëw xañ la loolee, yooyu moom lay indi. Wa tam naw dana tere as sax sa jëmm ji minal miraasi ca miraas ma waaxidatun kenn min ilalin ci ay sabab salaasin yu di ñett. Nee na ñetti sababa ngi nii, ñetti mbir a ngi nii yoo xam ne bu ci gaar nit ki rek dana tee nga dondu kee nga waroon a dondu. Kee kat ab sëy wala kilifteef wala askan doxoon na fa ba tax nga waroon koo dond, waaye nag kenn ci ñett yi bu la ca gaar rek wala mu gaar ko, boo ak donnante duutu am seen diggante. Xam nga loolu it mat naa xam. Riqun moo di ak njaam, wa qatlun aku rey, akuk rey, waxtilaafu diinin ak wuuteeg diine. Faf xam na nga dégg.
Ndax fa lay sa sàkku déet sik sàkk kal yaqiini muy mën ni ko wóolu ga. Waaw, sik sàkka ak am lu la wóor moom ñaar yooyu benn bokkuñ. Waaw, te ko daane la wax ji, waaye moom yenn saa yi bëri na ci téere bi nag yoo xam da koy daanee la wax, waaye nag wax yu am solo lay doon, da koy daanee la wax ji rek. Kon ñett yoo nekk noonu, ak njaam wala ak rey wala wuuteeg diine. Waaw, xam nga tey fi mu toll nii bu doon sa baay par exemple dafa nekk ab jaam mu faatu, yow as gor nga waroon koo mën a doon, waaye nag jaam gam nekkub jaam moom, ah xam nga jaam moom ab sangam moo ko moom, moom léppam. Waaw, wala yow doom ji boo nekkoon ab jaam, waaw, sa nga faatu sa baay ñëw bëgg laa doon, ah sa baay nekk as gor it, waaye yow moom jaam moom borom jaam bi moo ko moom, moom léppam. Waaw, jaam amut alal, amut moom moomoo sa bopp bay moom laneen. Kon ak njaam dana xañe ndono. Ak rey moom it noonu, fekk koo xam ne yaa ko waroon a doon nga dem rey ko. Waaw, ba tey it loola day tax ñu ne la ah yow kat sëñ bi kii kat waroon nga ko doon, waaye nag gannaaw bi yaa ko rey moom sëñ bi demal nga toog, sëñ bi yow doo doon. Lu mel ne tey ki rey baayam wala baay bi rey doomam, xam nga doonante waroon naa am seen diggante, waaye ku ci rey sa morom fi mu toll nii duutoo doon sa morom, déedéet. Lépp it noonu la. Waaw, soxna si rey jëkkëram wala jëkkër ji rey soxnaam it noonu, yépp rek noonu la. Ñetteel ba mooy wuuteeg diine. Wuuteeg diine mooy yéen ñaar da ngeen a bokk diine. Waaw, kii dafa nekk jullit, kii nekk leneen. Waaw, lu mel ne tey ndey ak doom ak baay ji, baay bi nekk ab jullit, doom ji daal dem nekk ci beneen diine. Waaw, tey fi mu toll nii ku ci faatu kenn du mën a doon sa morom. Waaw, kon ñett yooyu moom day xañee ndono. Ak jaam boobu it daanaka mën nga ko dàq ndax amatul. Waaye bu dee rey nag moom ak wuuteeg diine moom mi ngi fi ba léegi. Am na nag boo xam ne dana xañ ak ndono te tuddut ko, waaye booba dafay nekk rek yoo xam ne luy faral di gaar la, mu nekk sabab rek, waaye du ko xañe carrément wala nekkul luy kii daal. Waaw, loola dana ko indi ca kanam, mooy ñoo xam ne dañoo war a donnante ñu daal di faatu te xamuñ ku ca njëkk a faatu. Lu mel ne doom ak baay ji nga xam ne dañoo bokk accident daal di faatu te xamuñ kan moo ca njëkk a faatu, ñoom ñaar duñ donnante ndax xamuñ ku ca njëkk a faatu. Baabul waarisiina, lii mooy buntu fooy doon nañu mina rijaali ci góor ña. Nee na kon bunt bi dafay lim ñi nga xam ne ñooy doon ci góor ñi. Kon bu limee ñi doon ci góor ñi bu paree doog laa limal ñi doon ci jigéen ñi. Waaw, góor daa jiitu jigéen rek, waaye bul jàpp ne góor ñi kese doon, déedéet, jigéen ñi danañ doon. Voilà, bu dee ci lislaam moom voilà gisewul noonu. Kon bu la limalee ñi doon ci góor ñi ba pare daal lay limal ñi doon ci jigéen ñi, dégg nga. Wal waarisuuna way doon ña min rijaalin ci ay góor asharatun fukk la, asmaauhum seeni tur maarufatun lu ñu xam la, mustahiratun te aji siiw la. Nee na ñi dond ci góor ñi fukk lañ, nee na suñuy seeni tur moom xam nañ ko. Dañ daan wax ne nag ñi dond ci góor ñi fukk lañ ci ak bëbëstal. Waaw, dañ ko boole noonu rek fas ko mu nekk fukk, waaye boo ko feccee nag dana la jox 15. Boo ko feccee dana la jox 15 ñoo xam ne war nañoo dond ci góor ñi. Téere yépp nag nii lañ koy indee, dañ naan la fukk, waaye boo ko feccee dana la jox 15. Al ibnu doom bu góor, wabnul ibni ak doomi doom bu góor, doom bu góor yi doom bu góor mooy sët bu góor, mahma nasal ak lu mu mën di wàcc. Ka ca njëkk mooy doom bu góor. Doom bu góor dafay dond. Sët bu góor boo xam ne doom bu góor a ko jur it dafay dond. Waaw, day doon maamam ak lum suufe suufe, donte dafa nekkaat sëtaat wala sëtaat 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 bu góor rek, li fekk kam war a doon kenn doxu fa rek dana ñëw doon si. Waaye dana la wax nag lii ne muy demee, maanaam da lay limal ñi war a doon rek, waaye nag ndono gi daa am nu mu war a demee nag. Waaw, kon fii am nga fi ñaar, mooy doom bu góor ci boppam dana dond, Sët bu góor bi bàyyi ko ci doom bu góor day dond ak lu mu wàcc wàcc, donte dafa nekk sët, sëtaat bu góor wala sëtaataat, teewul dana doon. Ñaara ngoog. Wal abu ak baay, wal jaddu ak maam, la ko ñeel ko wa in ala ak donte kawe na. Ñetteel bi mooy baay, baay dafay doon doomam. Ñaareel bi mooy, ñeenteel bi mooy maam, maam dafay doon ab sëtam. Ak donte ne dafa kawe sax, mooy doon dafa nekk maamaat wala maamaati maamaat sax, waaw, te muy góor, li fekk sëtam bi dara doxu fi rek dana ñëw donn ko. Kon ñeenta ngoog. Wal axu ak mbokk min ayil jihaati bu mu ci wàll ya kaana la nekk, xad ansala wàccee na allahu yàlla bi ci moom alquraana alquran. Mbokk fu mu mën di féete it, maanaa du tee day dondu. Mbokk ci ñett kon lay, danga koy wàññi muy ñett, mooy mi ayil jihaati bu mu ci wàll yi, mooy mbokk mi nga xam ne dafa bokk ak néew bi ndey ak baay, wala mu bokk ak néew bi baay rek, wala mu bokk ak néew bi ndey rek. Kon foofu gis nga ne ñett a ngi fi. Waaye mën ngaa lim rek benn bi mu fekk ñeenteele muy juróom. Après dinaa la ko limaatal, indil la ñim tuddut ba mat 15. Waaye 10 yi mu wax rek pour nga takk ko, da ngay li wàññi fii benn. Waaw, bu ko defee mbokk mi nga yóbbu ko ca juróom ñeenti ñe muy juróom. Wabnul axi ak doomi mbokk al mudli kay aji yooroo ilayhi jëm ci moom bil abi ci bàyyi fasma na nga dégg ma xaalan ay wax laysa bil mukazibi déet muy lu ñu fenloo, muy lu ñu weddi. Ak doomi mbokk mi nga xam ne ci wàllu baay la, dégg nga, mbokk mi nga xam ne dafa bokk ak néew bi ndey ak baay wala mu bokk ak néew bi baay, dafa laa waxoon day doon. Waaw, doomam it noona, doomi mbokk dafay doon. Kon day nekk, bu fekkee lim bële day nekk juróom benn. Wal ammu ak baay tax, wabnul ammi ak doomi baay tax min abihi bu tukkee ci baayam faskur na nga sant lisil ijaasi ñeel borom gàttal ga wa tambihi ak yeete ga. Ba tey da ko daane la wax ji rek. Baay tax mooy ki bokk ak sa baay ndey ak baay wala mu bokk ak sa baay baay rek. Waaw, moo tax mu naan la min abihi ci wàllu baay ga nag moo tax ñuy wax. Ku ngi bokk ak sa baay ndey ku taxul ñuy wax. Kon gis nga baay tax ak doomam. Waaw, doomi baay tax, baay tax mooy sa baay bu ndaw, li ñuy wax ñun baay bu ndaw. Boo defee kon kii day nekk juróom-ñaareel, kii nekk juróom-ñetteel. Wa zawju ak jëkkër. Waaw, jëkkër dafay doon soxnaam, kon mooy nekk juróom-ñeenteel. Wal montiqu ak aji goreel ja zul walaay kay borom kilifteef, mooy ki nga xam ne dafa goreel ab jaam, mooy nekk borom, mooy nekk, mooy moom kilifteef ga. Kon bu faatoo moom jaam boobee mu goreeloon te amul ku ko dond, sangam bi mooy ñëw dond ko. Fa jumlatu zukóori mboolem góor ña xaawulaay ñii la. Waaw, nee na ñii mooy góor ñim la waxoon. Kon gis nga ne 10 la la limal, waaye léegi 10 yi danga ko fecci mu des 15. Ndax léegi 10 yi nan la la ko limale? Dalaa limal doom bu góor muy benn, sët bu góor bàyyi ko ci doom bu góor muy ñaar, baay muy ñett, maam muy ñeent, mbokk ci wàllu baay muy juróom, doomi mbokk ci wàllu baay muy juróom benn, baay bu ndaw ci wàllu baay muy juróom ñaar, doomi baay bu ndaw ci wàllu baay muy juróom ñett, jëkkër mooy juróom ñeent, aji goreel ji mooy 10 yi. Léegi nag 10 yooyu danga koy fecc mu jox la 15. Mooy par exemple nañ njëkke fii bala ñoo wëlbati fii, mu ne la baay tax, baay tax ñaar la, ki bokk ak néew bi, ki bokk ak bàyyi néew bi ndey ak baay, ak ki bokk ak bàyyi néew bi baay rek. Kon fii gis nga ne benn nga lim, waaye kaneen a ngi fi. Waaw, doomi baay tax it noonu la, doomi baay tax bi bokk ak néew bi ndey ak baay ak doomi baay tax bi bokk ak néew bi baay rek. Kon gis nga ne fii ba tey kenn la lim, waaye gis nga ba tey it kaneen a ngi fi.
Kon fii da nga fi génnee ñaar, bu yokkoo ca 10 ya day nekk 12. Fii mu ne la mbokk, benn mbokk la la limal, waaye fii da nga fi génnee yeneen ñaari mbokk, ndax léegi mbokk ci wàllu ndey ak baay moom la la wax. Kon léegi da nga génnee mbokk ci wàllu baay, génnee it mbokk ci wàllu yaay. Dégg nga, mbokk mu góor ci wàllu yaay mi nga xam dafa bokk néew bi yaay rek, dégg nga, ak mi nga xam dafa bokk néew bi baay rek, loolu da nga koy génnee. Kon bu fekkee yeneen ñaar yee, maanaam ñaar yee ma waxoon fii ak yeneen ñaar yi ma waxaat fii, day nekk ñeent. Loolu bu fekkee 10 ya day nekk 14. Fii nga ne doomi mbokk, doomi mbokk ci wàllu ndey ak baay, xam nga moom la la limal, waaye kon da nga limaale it doomi mbokk ci wàllu baay. Waaw, mbokk ci wàllu baay mi nga xam dafa bokk ak néew bi baay rek, doomam bu góor ba tey moom it da nga koy limaale. Bu ko defee kon bu fekkee 14 yee day nekk 15. Kon nga xam ne maanaam daf la limal ñaata? 10. Waaye 10 yi nag boo ko feccee dana la jox, maanaam dana la jox nu mu tudd, 15. Kon ñi doon ci góor ñi mën ngaa jàpp ne 15 la. Da ngay jàpp doom bu góor, sët bu góor bu bàyyi ko ci doom bu góor, baay ak maam, mbokk ci wàllug ndey ak baay, mbokk ci wàllug baay, mbokk ci wàllug ndey, mbokk ci wàllug ndey ak baay doomam, mbokk ci wàllug baay doomam, baay tax bi bokk ak bàyyi néew bi ndey ak baay, baay tax bi bokk ak néew bi baay rek, doomi baay tax bi bokk ak néew bi ndey ak baay, doomi baay tax bi bokk ak néew bi bokk ak bàyyi néew bi, maa ngi juum, baay rek, jëkkër ak boroomu goreel, boroomu kilifteef. Kon loolu 15 la ñoo xam ne ñoo war a doon ci góor ñi. Kon xam naa dañuy taxaw foofu, incha Allah. Bu ñëwaatee suba ñu tàmbale ci ñi nga xam ne incha Allah ñooy doon ci jigéen ñi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.